Dal leen ak jàmm, mbokk internet yi. Ginnaaw nag ba ñu defee li nga xamante ni mooy seen manifestation si aljuma bële nii rek ñu génn, ñoom waa coalition Yewwi Askan Wi, ñu jàppoon si sax ay leader yu bëri comme ku si mel ni Ahmed Aïdara ak kii di Déthié Fall ak Mame Diarra Fam. Waaye nag gis nañ ni kii di Déthié Fall ak Mame Diarra Fam, ginnaaw ba leen doon àtte si altine gii nii rek ñu génn, dañoo libéré kii di Mame Diarra Fam, nekk ab député foofii ci Assemblée nationale. Waaye nag moom Mame Diarra Fam, ginnaaw bañ ko libéré rek si manifestation boobu waa Yewwi Askan Wi doon def, moom Mame Diarra Fam gis nañ ni kat dafa war a dem wax si li nga xamante ni mooy si taskatu xibaar yi. Moom nag mu nekkoon ab invité foofii ci Zik FM si talaata bii nii rek si suba si. Moom Mame Diarra Fam, si benn émission rek bu ñu naan Tës, Mame Diarra Fam moom nag nee na mu ngi ñaawlu bu baax si nuñ ko arrêté. Nee na nag dafa doon seeti kii di Barthélémy Dias rek, loolee sax lañ ko jàppee, mu doon jàppin boo xamante ni jàppin bu jaarul yoon benn yoon rek. Waaye nag mu ngi naqarlu ñi nga xamante ni mooy état du Sénégal ak ñëpp ñoo xamante ni bokk nañ si lu tax ñu jàpp moom député boobee di Mame Diarra Fam. Nee na nag dañ ko may li nga xamante ni mooy sursis. Nee na nag lijjantiwul lii di sursis bi. Moom Mame Diarra Fam nee na nag kenn mënul wax ba du def lépp lu nga xamante ni war na ko def. Nee na liberté am nag kenn mënu ko privé. Nee na nag fu ko neex lay dem, fu ko neex lay jaar. Bu fekkee ni sax dafa war a defaat li nga xamante ni moom lañ ko jàppee woon si manifestation bu passé, amul dara lu si rëccu. Bu jaree defaat rek da koy jaraat, moom da koy defaat. Moom Mame Diarra Fam moo yëkkati kàddu wax ko foofee ci Zik FM. Waaye nag luñ ci gën a nemmeeku, moom nag Mame Diarra Fam amul lu mu yàqul président de la République du Sénégal, moom Macky Sall. Nee na nag moom rek mooy première personne boo xamante ni si famille moom moo si njëkk a dugg kaso, te nag am na lu ko métti loolu, ndaxte deful, waxul, raful dara li nga xamante ni war na ko def, wala sax deful dara li nga xamante ni war naa see dugg kaso. Nee na nag sama askan, man maa si njëkk a dugg kaso, kon nag Macky Sall tooñ na ma. Loolu yi di ay kàddu kii di Mame Diarra. Nee na nag dafa ko dara rek mu jàpp ko dugal ko ci kaso bi, loolu yi ay pexe Macky Sall rek. Waaye nag moom Mame Diarra Fam mu ngi yëkkati waat ay kàddoom naan bu fekkee ni sax dafa war a defaat li nga xamante ni mooy manifestation, da koy def, wala sax bu fekkee day seetiwaat yeneen leader yoo xamante ni bokk nañ ci coalition Yewwi Askan Wi, loolu dara mënul tax ba du leen dem seeti.